TV nuyuwaat nañ leen. Comme ni ngeen ko gisee, tey ñi ngi fii ci ISRA, ñu nekk rek toujours si di lutter ci li nga xamante ne mooy Covid 19, ñëpp gën koo xam ci coronavirus. Ñu seet si fi rek ki nga xamante ne mooy honorable député Fatou Diouf. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog ami internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ami internet yëpp, di wax ne tey moom dafa nekk bés boo xamante ne ñun indi woon nañ suñu contribution ci coronavirus bi, def nañ ay sensibilisation. Tey nag dafa jot ñu wàcc sur le terrain, dem ci hôpitaux yi, dem ci commissariat Bel-Air, dem gendarmerie Hann, gendarmerie Bel-Air, dem ci marché Hann Pêcheur, marché Hann Village, dem ci deux postes de santé yi ak deux centres de santé yi ak daara yi ci biir commune bi. Foofu la ñu fas yéene tey dem yeggali ci suñu liggéey, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu jàngoro ji yem fi. Je pense que ñun ñëpp bu ñu fatoo fi ñu toll nii, gis nañ ne cas yi commencé na diminuer tey. Kon defe naa lu ñu gën a fatu rek, ñu gën a ñoŋ suñu bopp ba jàngoro ji duñu dal. Kon nag damay wax ne ñu ngi lancé appel sénégalais yëpp, Hann Bel-Air yëpp, ñu jóg fagaru, fatu, fat xale yi, tey raxasu, di nettoyer pour que ñu mën a dàq jàngoro ji ñu ñëpp, ñun ñëpp ensemble. Ma ànd ko ak honorable député Mously Diakhaté, ñu ànd ñun ñëpp pour ànd xeex jàngoro ji jóge Hann Bel-Air, jóge Sénégal, jóge ci àdduna bi yëpp.
Am na solo ah, ndax yaakaar naa ne député du yem rek ci assemblée bi, dina wàcc waxtaan ak ay askanam ba tax na li nga xamante ne mooy Covid 19 bi jóge fi rek, ndax mën naa ne soxlawuñ ko. Alors, toujours accompagné de l'honorable député Fatou Diouf, ñu nekk fi nga xamante ne mooy centre de santé Hann sur Mer. Ñu bàyyi rek docteur mu jox ñu impression am ci contribution wu honorable député.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi kontaan nag ci dalal député bi. Waaw, ci geste bi mu def, vraiment c'est à saluer. Waaw, parce que feebar bi fi am instant bi nii, il faut que ñëpp a jàpp ci, ñu songandoo ko ñun ñëpp, comme ça ñu mën a Yàlla mën ñu ci may ndam. Voilà, lii nag bu ko ñëpp a defee, autorité politique yëpp bu ñu defee lii moom, je pense que vraiment feebar bi dinañ ci, Yàlla dinañ ci may ndam daal. Vraiment ñu koy félicité bu baax daal. Waaw, yàgg nañ dégg turam te lii nag bettuñu ci moom. Ñu ngi kontaan trop ci action bi mu def tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di rafetlu kàddu yi ngeen fi ñëwee, ànd ak Fatou Diouf mi nga xam ne mooy député Yaraax, def ay yitte ak i taxawaay ngir natt bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci réew mi ci ndigalal président. Ñuy dollee ñaan Yàlla mi ko fi wàcc, Yàlla na ko Yàlla teggi, di Yàlla ko fi Yàlla teggi, wuutal ko, remplace, wuutal ko mu nekk aw yiw ci Sénégal yëpp. Ñiy feebar, Yàlla na Yàlla may leen tan, Yàlla na Yàlla sàmm réew mi, sàmmal ñu président mi, sàmmal ñu njabootam gi nga ànd ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag dafa wax ne fa inna ma'al usri yusran, jafe-jafe boo gis rek la ca kanama aw yiw lay doon. Bon, li Yàlla nañ ko Yàlla boole teggil, wut remplacer ñu ko, indi ñu yërmandam, di wàccee ñu ko, di defal ñu ay xéewal ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi rafetlu taxawaay yi, di rafetlu li ngeen fi indi, ndax lislaam dafa wane na nga set, al islaamu nasifun fatanafasaw, lislaam dafa set, bon na ngeen set. Bon, lii lislaam da koy jiitaloon, waaye gën nañ fa tolluwaat nag ci jamono fi mu toll ak ni ngeen wax ni ñu déggee feebar bi, wàllu set daf ci bokk ci li nga xam ne day tax Feebar bi du am doole. Kon ñu ngi rafetlu ni ngeen fi ñëwee. Yàlla na Yàlla fay leen, barke Alxuraan ci yoon, barke Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sal Haaji Malik radiyallahu dafa xam ne wax ne iza ma ramaka balu baliyatin fa innahu saakal su yaxfir sunuba. Yàlla bu wàccee balaa ci yéen, na ngeen xam ne balaa boobu dafay effacer pour bàkkaar ci yéen. Bon lii, Yàlla nañu Yàlla wuutalal leneen, rampal jéggal ñu, wàccal ñu ay yërmandaam, wàcce ko ci àdduna bi yëpp, ay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fatou, ñu ngi lay ñaanal taxawaay bi ci Yaraax ak ci maire bi, député bi la Yàlla def, rafetlu nañ ko. Lii du sa njëkk a ñëw fii. Ñëw nga fi ci ay teraanga, ñëw nga fi ci ay taxawaay, ñëw nga fi ay xalaat yu rafet. Bon ñu ngi lay ñaan Yàlla mi la doon jàppale dem, Yàlla na Yàlla doole jàppale. Borom réew mi tam ñu ngi koy ñaanal. Wax dëgg Yàlla, def na yitte yu rëy, def na taxawaay yu rëy, ndax moom la Yàlla dénk réew mi. Def na ci kantanam, def na ci yiwam, def na ci alalam, taxaw na ñëpp nag, kenn ku ne pour nga mën a am wér ak jàmm. Ndax jàmm, Yonent bi dafa ne xus min sihatika xabla maradika, na nga toppatoo sa wér lu njëkk ngay feebar. Boo toppatoo sa wér lu njëkk ngay feebar, bés boo feebaree doo mun a faju. Bon nag wér lii mooy li indi sabab bi ngeen ñëw fii. Ñu ngi dollee ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla nañu Yàlla tegal nattu bi, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Alxuraan. Fii nag daara la, daara moom nu ko jekk Alxuraan la ñu xam, moom la ñu mës a di jàng, moom la ñu mës a xam. Ci la ñu toogee nii booba léegi, si la ñu juddoo, màgg ci, di ci jàng ko jàngale. Natt bi nag ñëw na, Sénégal yëpp a ko bokk, àddina bi yëpp a ko bokk. Bu ñun ñëpp nañu ñaan Yàlla mu teggil ñu ko ci barke Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu rafetlu yëpp.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Kontaan naa ci seen ñëw bi fii. Di gërëm, di remercier vraiment honorable député Fatou Diouf ci ñëw bi mu ñëw fii, di la remercier au nom de tout le personnel du poste de santé. Ñëw bi ngeen fi ñëw, vraiment c'est venu à son heure, parce que lii lañ vraiment soxla, lii lañ gën a soxla jamono ji, surtout ñun waa kër docteur, lii lañ gën a soxla. Ndax bu dul dara, il faut ñu aaru. Bu ñu aaroo, mën leen a aar yéen. Mais ñun waa kër docteur, bu ñu feebaree, duñu xam kuy faj. Te comme feebar la bu fi dugg te xamuñu kañ la fi jóge, ñu moytu. Te moytu bi du dara lu dul di raxasu ba set. Set gi def ci am solo torop. Te lii vraiment li ngeen fi indi yëpp pour set la. Lii ay gants la pour protection, soxla nañ ko. Kii gel la, mooy aar suñu loxo yi ci microbe yeeg yooyu. Ki saabu bi tamit, yëpp ci set lay kii. Donc lii yëpp daal ngeen ñu indil fii, ñoo ngi leen ci gërëm, di leen ci sant, di leen ci remercier bu baax a baax a baax, di wax ne c'est venu à son heure. Vraiment lii lañ gën a soxla ñun. Di ñaaxaale rek, profité ci vidéo bi di ñaaxaale nit ñi ci soriyanto bi, di bañ di dajaloo, di bañ di toog en groupe di dajaloo. Man ñi samay malade lañ, mais fu ma leen fekk damay wax puusante leen, na kii toog fii, na kii toog fee. Ñuy bañ di ñuy soriyanto, di jël distance, di raxas loxo yi. Fii ku fi dugg am na da nga raxasu, di nga laal gel balaa ngaa dugg ci biir bureau yi. Ah, ñun tamit ñu ngi nii, dañuy sol suñu ay masque pour protéger suñu bopp, protéger waale malade yi tamit. Donc vraiment di remercier honorable député bu baax ak ñi mu ànd ak moom ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci acte bi ngeen def. C'est venu à son heure, ñu ngi leen ciy remercier bu baax. Jërëjëf.
Initiative bu baax la, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que tamit niñ ko renforcer nii, c'est bien, baax na. Comme ça lii daal baax na trop trop trop. Waaw, parce que fi mu nekk nii moom, comme que dañu ne nañu def set setal bi pour ñëpp, donc lii moom vraiment c'est une bonne initiative.
Ñu bëggoon nga ñëwaat ci mesures yi nga xamante ne Sénégalais war nañ ko jël rek pour xeex jàngoro boobu.
Ah, mesures yi daal mooy set, raxasu, looy def nga raxasu, def hygiène bu baax a baax a baax ci lépp. Waaw, même bu dul feebar bi sax, dañu ko war a doon def bu yàgg. Waaw, léegi nag moom lii moom dina tax nañ ko gën a yokk. Waaw, gën a set, raxas loxo yi, looy booy lekk, lépp looy def rek na ànd ak set.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen teewaay bi fii sama daara, ndax fii ñu ngi ko sancoon 2011, ñoo fi nekk di jàng di jàngale. Mosuñu gis nag ndimbalu gouvernement. Ñun li fi nekk yëpp ñoo ko defal suñu bopp ak ñi nga xam ne dañuy def li wacci layil karim. Ba sax biñ commencé lii ba léegi, am na ñoo andi neen fi seen alal, waaye ñooñ jóge wuñ ci daara ji, jóge woon ci gouvernement bi. Yàgg nañ ko fi andi nag.
Ñun nag fii moom ñu ngi fi di jàng di jàngale. Ku ñuy dimbale ñi jàngale, ku ñuy dimbale ñu jàngale, ndax ñun loolu la ñuy Yàlla nattoo. Bañ nekkee tout tànk ba léegi xamuñ loo may ak jàng jàngale. Lu ñu amit ci daara lañ ko jëlee.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, di leen nuyu, di leen wax bisimilah, di leen wax marhaban, ahlan wa sahlan si ndimbal gi nga xam ne indi ngeen ko te Yàlla rek tax, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo njëkk wax sax nañu dimbalante, waaye nag dimbalante gi nañ ko teg si ragal Yàlla. Te wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaa sunu xaaliqiin, ni ngeen defee seen ndimbal gi, ñun kontaan nañ si bu baax a baax, ndax ñi ngeen dimbale jar na dimbale. Ay tut tànk lañ yoo xam ne seen xëy yëpp ak seen gont jàng Alxuraan la. Yéen a ngi fekk nii sax ñu ngi jàng benn hadis boo xam ne yonent bi moo ko jàngale woon ci bu mbas amee, te mooy yow Yàlla yaa nañu musal si feebaru baras. Baras bi nga waxee mooy feebar boo xam ne bu doy waar la, lu mel ni feebar bu të faju ak feebaru ñaaw yi, feebar yoo xam ne ku ko dégg daw, comme feebar bi xew léegi si jamono, moom la ñuy jàng di ñaan. Kon dañ leen sant bu baax a baax. Dimbali ngeen tim ay jirim ak ay baayo. Daara ji nag institut Alxuraan la tudd, nekk fii nii si Maris depuis 16 ans mu ngi fi. Am nañ ay xale yu bëri, macha Allah. Waaye ndimbal gi ngeen indi ñu nam, dañ leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla amuñ ko woon. Ngeen dimbali ñu bañ mën a am lu ñu raxasoo, mën a am lu ñu defaree sunuy yaram ba mën a moytandiku jàngoro ji lëmbee àdduna bi. Yal na Yàlla fay leen si loolu. Jàngoro ji nag Yàllaa ko wàccee, yal na ko Yàlla yëkkati, yal na ko Yàlla yëkkati. Soxna si daal, jërëjëf, jërëjëf. Ma may ma bañ a guddal, ma gàttal rek. Jërë ngeen jëf, sant nag yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Man la docteur Abdou Khad Sarr, cabinet Seydina Mohamed bu nekk Mariste. Suñ contribution mu ndaw la ñu bëgg a indi ci lutte contre coronavirus bi 2019. Lu ñu ci mën a wax rek mooy que certainement fii am na ay cas yoo xam ne jot nañ ko détecté, non pas ci cabinet bi mais dans la zone de Mariste ak Yaraax. Bon, donc suñu attitude préventive la mën a nekk, ñuy aar ñi ñuy aar, di wax nit ñi ñuy jël seen disposition ci nuyoo bi, saafante bi ak yu demee noonu. Dégg nga, ku mën a protéger wu maximum ci wàllu ay gants, ay port de masque yu demee noonu, dina ci gën, muy gën ci ñëpp daal. Bon, pour le moment fii ñu ngi sant Yàlla, jot ñu am benn cas. Ñuy ñaan Yàlla mu continuer te mu bañ a nekk loo xam ne la dina gën a law ci dëkk bi daal. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, député Ndeye Fatou Diouf ak son équipe.
Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm ci ndimbal li ngeen ñu indil. Di wax nag yéen waa marché bi, ngeen gën a góorgóorlu, gën a fagaru ci digle yi nga xamante ne moom la ñu santaane. Lii ñu ñu indil, képp koo xamante ne bii yaa ngi ñëw ci biir marché bi di dugg si, nga raxas say loxo, def ni ñu ko dégtale, muy suñu kii ñu ñëpp di suñu wërgu yaram. Ndax fi mu ne nii tegtal yi rek la ñu mën a topp ba mbir mi wàññeeku. Ndax gis nga fan yi li ñuy jànkonteel, chaque jour dañ doon xëy muy yokku, ba tey ñëw nañu ba muy wàññeeku. Kon nañu sant Yàlla te gën a góorgóorlu te topp ndigal yi. Wasalaam.
Ba tey ami internet Mak TV, ñi ngi fii ci gendarmerie Hann, taxaw ak commandant Moussa Niang. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog Moussa Ndiaye, ñu bàyyi ko rek mu nuyoog internet Mak TV.
Voilà, je remercie internaute Mak TV yi. Tout d'abord, je remercie l'honorable député Fatou Diouf quoi, ci geste bu noble bi quoi. C'est-à-dire bu ñëpp defee lii kon vraiment dina baax. Ñun on reçoit du public, ñi fiy dugg ci soxla gendarmerie, population bi notamment dañoo bari ba nga xamante ne masques yi, madaar yi ak gel antiseptique yi, vraiment c'est venu à son heure. Et vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax baax ci geste bi quoi. Voilà, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na ko ñeneen gis ba yokk ko quoi. Donc gendarmerie, par ma voix, ñu ngi lay remercier quoi, madame député.
Réalité yéenay tànk, yéenay loxowu population bi. Donc soo leen waxalee population bi rek, je crois que structure bi dugg na ci biir, parce que structure bi population yi ñoo ko fi tax a nekk. Man mii population yi ñoo ma fi tax a nekk.
Su doon population yi tey du ma fi ñëw, du ma fi toog, du ma fi am dara lu mu fi mën a def. Mais dañuy rafetlu quand même geste bi, mu bëri mu néew, li ci am solo mooy yéene bi. Te yéene bi moom, lu nit am yéene def rek, lu mu tuuti tuuti, su ko gëmee rek, Yàlla dina ko jàppale ba nga xam ne dina def lu gën a raw loolu. Te loolu la ñuy xaar ci autorités yi, loolu la ñuy xaar ci yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal population yi. Loolu la population yi soxla en réalité. Ñun nag liñ ñu sas, dinañ ci def lu ñu mën ci suñu kéemtalaay kàttan, dinañ ko ci def. Bu ñu fàtte rek ne lépp lu sotti rek Yàllaa ko sottal.
Ada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci geste bu noble bi nga xamante ni def ngeen ko. Waaye gis nga, nit ci boppam sax dafa bëgg ñu yëg ko masama ak Yàlla. Soo gisee feebar bi Yàlla andi ko, c'est lu naan prise de conscience pour ñu delluwaat ginnaaw tuuti, ñu fàttale ko Yàlla. Gis nga, même chercheurs yi nga xamante ni ñii Yàlla may na leen ci wàll xam-xam, moo xam ci médecine, moo xam ci mécanique ak lu mu munti doon rek, xëy ñu xëy rek trouver solution bi ne lii mooy réponse bi. Déedéet, dañ ciy nekk, nekk ci, nekk ci ba jamono bu nga xamante ni ñoom seen bopp amuñu idée ci lii ñuy def, ñu ne Yàlla bàyyi na la ak suñu bopp. Su ko defee Yàlla feeñu leen, mazhar lañ koy wax, Yàlla feeñu leen ci feeñuwaayam, ne leen lii moom mooy secret bi, lii moo koy faj. Soxna Fatou Diouf tamit lii muy def, moom ak ay mbokkam, moom ak ñeneen ñu mel nii, coono buñ ciy sonn ak population Yaraax, coono buñ ciy sonn bi, Yàlla mun na fa jaare wàcce yërmande bi, mu ne leen lii mooy solution bi. Moo tax geste bi ngeen di def, lii ngeen fi andi di, maa ngi ñaan Allah subhanahu wa taala mu jël sirrom boobu dugal ko ci lii ngeen andi, ba nga xam ne ni képp ko fi laal rek jaare fi wér bi jaay nabi sallallahu alayhi wasallam. Ñu def faatee benn, def salaatul faatee, ñu def yaa salaam juróom-ñaari yoon.